Kooku lañ doon wër. Moussa posé ko question. Moussa ne ko: hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda? Dama laa bëgg a topp. Est-ce que mën naa la topp? Pour lan? Yàlla xamal la ma, yaa ma ëpp xam-xam, nga xamal ma si sa xam-xam. Si li la Yàlla xamal nga xamal ma, loolu laa bëgg. Xudar ne ko: ah, loolu mënul nekk, xam naa, parce que yow mënoo muñ. Ki dul muñ mënul ànd ak man, te xam naa ne yow doo mën a muñ. Moussa ne ko: damay muñ de. Mu ne mënoo muñ. Yow nag noo mun a muñee si loo xam ne xamoo si dara? Déedéet. Xam naa su ma defee lu ëpp sa xam-xam doo mën a muñ. Moussa insisté rek. Moussa ne ko: incha Allah, soo ma muñalee dinaa muñ. Mu ne ko: bismillah. Ay, Xudar ne ko: innaka lan tastatia ma'i sabra. Bañuma, waaye xam naa mënoo muñ. Fa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi xubra? Noo mun a muñee si loo xam ne xamoo si dara? Moussa insisté. Sa tajiduni insha Allah min as-sabirin. Insha Allah, danga may fekk damay muñ. Xudar ne ko: donc da nga insister, ma jox la condition. Soo nangee condition bi, ñu ànd. Mu ne: fa in ittabaatani fala tasalanni an shay'in hatta uhdisa laka minhu dhikra. Waaye soo ma toppee nag, bu ma laaj dara nag, lu xew rek noppil ba ma ne la nii, waaye bu ma nee nee. Ñu d'accord ci condition boobu, ñu départ. Xudar xam na mënu koo muñ, ndaxte moom mu ngi si géej sharia, Moussa sharia kese bu wow koŋ lay utiliser, te Xudar beneen xam-xam lay utiliser muy xaqiiqa. Moo tax ñoom ñaari ku ñamul fee ñamul fee doo mën a comprendre. Bismillah. Fantalaqa, ñu continuer. Hatta iza rakiba fi safina xaraqaha. Ñu dem ba ci jël gaal gi. Du gaal gi pare, fu ñu kii rek mu jël ba gaal bi bënn ay bënn bënn, yàqu ko daal, ayibal ko. Moom Xudar mu bënn gaal jàmbur. Moussa sharia lay utiliser. Te gis na loolu lu ñaaw la, gaal goo xam ne moomuloo ko, du yaa ko moom, fii nga ko fekk. Te gaal goo xam ne dafay jéggil nit ñi, ay jàmbur ñoo ko moom. Yow nga kii ba pare bënn ko, loolu sharia nangu ko. Fàtte na, mu réagir. Sharia moo tax mu réagir. Moussa ne ko: ii, axaraqtaha li tughriqa ahlaha, laqad ji'ta shay'an imra. Te da nga koy bënn, da nga bëgg a labal maanaam borom gaal gi. Ah, yow indi nga mbir bu bon, ah, mbir bu garaaw nga indi. Fàtte na. Xudar ne ko: ah, alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra? Waxuma la yow mënoo muñ. Moussa ne: ah, fàtte na, dama fàtte. Bu ma jàppee si loo xam ne dama koo fàtte. Te bul maanaam jafal affaire bi, bàyyi ñu ànd rek. Moussa ne ko, Xudar, nu mu tudd? Moussa ne ko daal: laa tu'aaxizni bimaa nasiitu. Bu ma jàppee loo xam ne dama ko fàtte. Wala turhiqni min amri usra. Bul maanaam jafal mbir mi, bàyyi ñu ànd rek. Mu ne ko: baax na, baal naa la. Un. Ñu continuer. Intalaqa hatta iza laqiya ghulaman fa qatala. Qala aqatalta nafsan zakiyya bi ghayri nafsin laqad ji'ta shay'an nukra. Ñu dem, dem ba daje ay xale, mbooloo xale. Am na benn xale si ñoom bu rafet lool, ay bayre lool, boo ko gisee rek bëgg. Xudar dafa ñëw jël ko rek, jël paaka rek rendi si saa si. Ah, Moussa xam sharia la xam. Te sharia dafa ñaawlu loolu, xale boo xam ne xamoo ko, moomuloo ko, te majeur, fekk ko rek rendi ko. Loolu bënn na sharia. Moussa fàtte na, mënul muñ, mu réagir. Aqatalta nafsan zakiyatan bi ghayri nafs. Yow da ngay rey bakkan bu sell deful dara, rey bakkan. Laqad ji'ta shay'an nukra. Indi nga mbir bu ñaaw, mbir bu bon. Xudar ne ko: yow, alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra? Waxuma la yow mënoo muñ. Moussa ne ko: fàtte naa. Léegi daal dama laa ñaan une dernière chance. In sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balaghta min ladunni udra. Moussa ne ko: léegi su ma la laajaatee beneen, kon sa lay mat na, am nga trois fois, moom ma man nga wax ne du ma ànd ak yow, ba muñal ma bi. Baax na, mu ne kon muñal naa la dernière fois, ñu xaar beneen. Fantalaqa hatta iza ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha fa abaw an yudayyifuhuma fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa aqama. Ñu ñëw fekk benn dëkk, waaye ndox sax amuñu ko si dëkk bi. Fu ñëw si buntu kër bëgg a fëgg pour naan rek, ñu delloo buntu bi. Kenn faalewu leen. Ñu dem dem ba fi ñuy génne dëkk bi, kër bu mujj bi, fekk benn bâtiment bu màgget di waaj a daanu, am ay xar-xar bëgg a daanu. Xudar ñëw rek, teg bagaasam rek, jël kaalam rek, takk si ndigg, mu ne Moussa: kaay. Ñu yendoo di defar, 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 defar ba tàkkusaan si suuf di liggéey rek. Sonn lool nag, defar ko ba mu normal. Moussa ne ko: law shi'ta lattakhadhta alayhi ajran. Yow su la neexoon sax nga laaj payoor, parce que mérite nañu ko, sonn nañu lool. Ndox sax mënuñu ko am si dëkk bi, ñu def liggéey bi. Laajal borom ñu am xaalis sax, ñu am lu ñu lekk.
Xudar ne ko: haza firaqu bayni wa baynik. Man daal ak yow fii la ñu taqale. Waxoon naa la bu ma laaj dara, laaj nga ma fee ma muñal la une deuxième fois, troisième fois, c'est fini. Waaye nag sa unabbi'uka bi taawili ma lam tastati alayhi sabra. Waaye balaa ngay dem nag dinaa la leeral taawil, ma firil la loo xam ne yow mënoo koon muñ, dinaa la ko maanaam da firil, muñal ma rek. Gis nga boobaa nag mu commencé di ko firal ñetti ahadis yi. Mu tàmbali maanaam si départ bi, mooy si gaal bi. Mu ne ko amma safina, bu fekkente ne gaal gi ngay gis ma bënn bale, fa kaana li masaakiina ya'maluuna fil bahr, ay miskin ñoo xam ne dañu doon liggéey si géej bi ñoo ko moom. Foofu lañu doon maanaam di fàggu seen wërsëg. Lu tax ma bënn ko? Wa kaana waraahum malikun yaaxudu kulla safinatin xasba. Seen ginnaaw dafa am benn buur di ñëw si tefes gi, moom gaal bu baax rek daf koy jël te amoo fooy jooytu. Te ñi ay miskin, bu fekkee gaal bu bees bi kii mu jël ko léegi ñu perte. Léegi ma jël gaal gi bënn ko, ayibal ko, mu ñëw bàyyi ko foofu dem, ñoom ñu ñëw defar, ak ma bàyyi ko foofu mu yóbbu ko, lan moo gën? Mu ko aha kay, nga ayibal ko, mu ñëwee bàyyi ko foofu, ñoom ñu ñëw defar, am seen gaal, am lu ñu liggéey, moo tax moo gën nga bàyyi ko foofu mu fekk muy bees yóbbu ko, ñu ñëw mu nekk locataire. Mu ne ah. Amal xulaam, bu dee xale ngay gis bi nii ma ñëw rek rendi ko, fa kaana abuhuma wa kaana abawaahu saalihayn fa xasina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra fa aradna an yubaddilahuma rabbuhuma xayran minhu zakatan wa aqraba ruhma. Xale bi ngay gis nii nag, seen waajur yu baax la, te xale bi si dogal Yàlla yéeféer la, kàccoor la, ku bon la, te ku am dayo daraja, am bayre, am kàddu gu rafet. Su ma ko bàyyee rek, ñaari waajuram daf leen di détourner yóbbu leen si yéeféer, ndax seen xel yépp si moom la ne. Yàlla xamal na ma kii yéeféer la, te ñoom ñu baax lañu. Yàlla dafa leen di nar a remplacer ku baax, ma rey ko léegi léegi, yéeféer bi dañ léegi léegi, Yàlla remplacer loo keneen ku baax, ñu continuer seen diine moo gën ma bàyyi leen mu dund ak moom mu détourné leen, te kii yéeféer la. Gis nga, dégg naa saa bi ko Moussa waxee aqatal nafsan zakiya, dafa mer, mu jël xale bi ci épaule bi fii, dafa xotti fii rek, mu gis ñu tamponné fii kaafir. Xudar daa mer. Bi ko Moussa nee da ngay rey bakkan bu sell, dafa xotti fii rek, mu génn, mu won ko ni ñu tampon fii tampon boo xam ne kaafir, yéeféer la, muy xale bu ndaw. Mu ne kon Yàlla xamal na ma kii yéeféer la rek, foofu lay dee, te waajuram ñu baax la, te bu màggee rek mën na détourner waajuram def leen si ay yéeféer, kon ma rey ko léegi léegi mu bàyyi leen ñu dem moo gën, ndaxte rey yéeféer kay dara nekku si. Yàlla remplacer maanaam waajuram ku baax, moo tax ma def. Mu ñëw si mur bi, amal jidaar fa kaana li gulaamayni yatiimayni fil madina wa kaana tahtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma salihan. Miir bi ngay gis ma defar nii, malgré amuñu dara si dëkk bi, ndox sax amuñu ko, lu tax ma defar ko? Ñaari xale yoo xam ne ay jirim lañu, ñoo moom maanaam bâtiment boobu, kër googu, te maguñu, amuñu dara, te kër baa ngi waaj a daanu, suñu ko bàyyee mu daanu rek keneen mën na ko jëndaat ñu perte. Te am na benn trésor boo xam ne dañ ko denc si suuf, boo xam ne moom moo ko moom, seen maam, seen benn papa, seen maam ku baax la woon, moo denc loolu pour sëtam. Te Yàlla ñoom la ko nar a maanaam wërsëgal. Yàlla dafa bëgg maanaam ma defar loolu pour ñu bañ a jaay kër gi, ñoom bu ñu màggee ñu découvrir loolu, ñu am seen trésor, ndaxte seen maam ku baax la woon. Nee nañu maam boobu nag, papa boobu seen papa de du Abul Bachir, septième papa la woon. Seen maam, maamam, maamam ba septième bi, kooku moo nekkoon ku baax. Yàlla dencal leen loolu depuis foofu, te dafa ñoom ñoo ko yeyoo pour ñu découvrir ko am seen alal. Kon Xudar nee ko boo gisee ma def loolu, Yàlla xamal na ma kër gi su ma ko bàyyee mu daanu mën nañ ko jaayaat ñu perte. Yàlla dafa bëgg ñoom ñu majeur découvrir trésor boobu, moo tax ñu defar ko ñu bañ koo jaay, moo tax loolu laa def. Haza taawilu wa ma faaltu an amri, def ma loolu sama coobare, Yàlla moo ma ko xamal. Haza taawilu ma lam tasti alayhi sabra, lii mooy loo xam ne yow mënoo koo muñ. Kon bu ñu déggee ñetti xista yi, fu mu bënnee gaal bi, Moussa mu ngi si dëggam, ndaxte charia la xam, foofu la yem, mooy ilmu zahir. Il faut mu réagir. Charia nangul nga fekk gaal jàmbur di ko bënn di ko yàq comme ça, moo tax mu réagir. Naka noonu fu mu reyee xale bi, Moussa charia lay zahir lay attee. Waroo fekk xale xamoo ko te majeurul nga rendi ko deful dara, charia dafa ñaawlu loolu. Boo gis nag miir bi tamit bu mu laajee payoor, charia nangu na loolu.
Kon Moussa sharia la doon réagir, waaye Xudar xaqiqa wala waaw xaqiqa la doon maanaam réagir. Kon lii mooy différence xaqiqa ak sharia. Loolu la Sëriñ Tuubaa soññoon si teeram boobu, mu jël xam-xam, jël ko maanaam si ahlu tasawuf, mu ne xam-xam ñaari xaaj la. Al ilmu inda al ulamaa yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutib. Moo tax mu ne xam-xam si ahlu ishaara, ahlu azwaaq, ñaari façon la. Waaw, ilmu zahir ak ilmu baatin. Te mu jox la njëriñ bi, zahir dafay defar say jaamu Yàlla, say jëf, say jëflante ak nit ñi mu mun a sell. Wa hakaza ni ngay jaame Yàlla mooy mën a sell, mooy sharia. Zahiruhul muslihu lil a'mali wa batinul muslihu lil ahwali. Nee na zahir bi mooy defar say jëf. Julli dafay laaj xam-xam, jàpp, sangu janaaba, askar, woor, jëflante nit ñi, jaay, xam-xam lay laaj, loolu mooy zahir, mooy sharia. Wa batin wal muslihu lil ahwali, ilmul batin mooy defar say ahwaal, say biir. Après mu jox.